Tëddi nelaw. Anta Babacar Ngom, demal nga tëddi nelaw, demal tëddi nelaw. Ñun ñoo fi nekkoon di xeex suufu Ndengaleer. Wala ngeen defe ne Ndengaleer bokkul ci Sénégal? Ndax yéen Sénégalais yi, ndaw soosu doomu Babacar Ngom, Babacar Ngom moom la ñu jox 3000 hectares Ndengaleer, suufu baykat yi, suñu suufu bàjjan yeeg nijaay yeeg doomu nijaay yeeg. Xoolal, moom la ñu dajale jox ko ko. Mu ne dee nag da ciy teg bakkanam parce que dañ ko ko faye. Dégg ngeen Babacar Ngom mu ne doomam Anta moo doon ànd ak Macky Sall di ko dimbali pour mu falu ci suñu kaw, noot ñu ñun Sénégalais yi. Kooku ñëw xam ne Macky Sall noot nañu ba egg fi mu jëm. Xoolal, ñu dagg 3000 hectares ci suufu Ndengaleer jox leen waa Ndengaleer di laaj seen suuf, ñu bañ ba pare wëlbatiku ne ñoom dañoo bëgg ñu dénk leen Sénégal. Loolu mooy yéen waa Sénégal, ku ci nekk booy ba nga commencé defar sa valise. Fi ay dof nekkuñu fi. Ah, Anta Babacar Ngom, Assane Diouf mi ngi Sénégal. Man duma la xorom parce que Pikine démb moo ko waral. Pikine démb, daagu zone light, sa kër maam, Pikine sa kër baay. Ñun xam nañu lépp, lépp fi la ñu fekk. Te man maa la koy wax fii, man Assane Diouf. Xoolal, suqi saaf, suqi saaf mooy sa liggéey yow, mais pas gouvernement bu Sénégal. Yow mënoo gouverner Sénégal. Suqi saaf mooy sa liggéey. Dama jàpp sa KFC boobu, suqi saaf. Anta Babacar Ngom, Assane Diouf mooy wax ak yow. Te xoolal, dama lay jox nag, xam nga yittey góor ak jigéen, mais boo doon góor ma wax la leneen lu raw loolu. Moomu leen Sénégalais yi. Maam booy jaawoo, dama nga tëdd nelaw meen. Aly Ngouille Ndiaye, musuma bëgg a tudd sa tur. Aly Ngouille Ndiaye, musuma bëgg a tudd sa tur, musuma bëgg di nekk ci yow di wax, ndax kóllëre gu ma am ak sa rakk Babacar Seck. Mais comme yëf yi dafa commencé di yéeg nag ba ngeen defe ne yéen a gën a intelligent Sénégalais yi, il faut ñu ku ci nekk rek ñu yàkkal la, ñu yàkkal la ci cin li. Xam nga xam ne am nga ci wàll. Fii mooy Sénégal, fii mooy Sénégal, fii mooy Sénégal gi dëggal le réveil des conscients, la jeunesse sénégalaise. Yeewu nañ de. Jeunesse bi nii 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 yeewu nañ de. Nekk leen fi ngeen nekk rek. Yéen dafa ne xolal ay dof ngeen di jàkkaar lool. Non, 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 fii dof amatu fi, fii dof amatu fi. Ay nit yu nite ñoo fi nekk, ñu nangoo liggéey, ñu taxaw pour liggéey seen réew. Jeunesse bu takku, bu dëgër. Xam nga, jeunesse bu nangoo jël géej wala jeunesse bu nangoo jël Nicaragua dem xaru ji, ña nga bàyyi ca dëkk ba, xolal nga xamante ni dañoo takk seen ndigg, ñoo la gën a, waaye ñoo la gën a déterminé men. Sénégal ca kanam la ñu wax. Ñun duñu mës a dellu ginnaaw. Jamais de la vie, jamais de la vie. Yéen waa Pikine, yéen waa Pikine, 400 millions, 400 millions wu marché poisson yi, ah, génn ci 1 milliard yi ñu jot a génne, ah, dugal ko Pikine, ah, dugal ko ci ay cag-cag. Xoolal, jël ay lampe LED yi montel leen.
LED yi, Assane Diouf a ko njëkk a monté fii, Assane Diouf a ko njëkk a recommandé, te nekkul mairie, nekkul impôt et domaine. Ci sama mbedd mii maa ko njëkk a recommandé. Ay làmp taxul ngeen dund, cak-cak taxul ngeen dund. Barke Mohammed, ku ci xëyul takk sa ndigg wuti loo yóbbul sa njaboot wala nga wut lu la dundal, wóor na Yàlla, xoolal fii ak 3 weer yi di ñëw, torox nga ak ñoom luñ la mënti wax. Waa Bennoo, muy Modou Gueye, muy jabaram, muy Ablaye Timbo, muy jabaram ak njabootam ak ñi mu àndal, xoolal ñoom ñépp luñ leen wax, booye boo ngeen jël ko sànni ko ci mbalit mi, parce que dara du ci dëgg. Xoolal, pouvoir la ñuy wut. Modou Gueye moo njëkk a tànt fii ci Géejawaay CFA, yéen sénégalais yi, ne deuxième quinquennat pour Macky Sall. Modou Gueye, maire Djiddah Thiaroye Kaw, moo njëkk a tànt fii ci CFA ne deuxième quinquennat, maanaam troisième mandat wu Macky Sall par force la. Ñu dóorante fa ay 16, ay bopp toj fa. Xoolal, Macky ne ah, soo yoboo ma def ndànk de, lii nii mënta sotti. Mu tollantiwaat ko, ñu dóorantewaat fa ay 16. Xoolal, semaine après mu jël ko fal ko directeur des impôts et domaines, parce que avantage u Macky Sall yooyu, xoolal, moo ko may avantage bi mu am tey. Moo tax réveillez-vous. Après élection yi, xam nga lu ciy topp? Dañ leen di romb ñoom ak ay oto yu tooy, seen jabar yi romb leen ak oto yu tooy ak seen njaboot yi. Ngeen ne eh Modou Gueye, wala nga ne Ablaye Timbo, mu ne la yee booy, nu mu demee, tout va bien hein? Yeah, tout va bien ndeyam, parce que ñoom tout va bien ci ñoom, mais pas yéen, pas yéen. Moo tax préparer leen. Numéro 1 des candidats fii ci Sénégal, numéro 1 tête de liste, Bassirou Diomaye Faye. Numéro 2, ngeen bañ a juum, Khalifa Ababacar Sall. Numéro 3, Déthié Fall. Ñetti candidat ñoo taxawagum fii ñoo xamante ni, xoolal, man maa leen ko wax, garantie bu ngeen leen falee mooy ñii ma leen limal. Ñi ci des ñëpp, candidat bu nekk Géejawaay ak candidat bu nekk Touba ak candidat bu nekk Sébikotane ak bu nekk Thiaroye ak bu nekk Jaksaaw ak bu mu ci mënti doon. Xoolal, yeneen éléments yi dinaa leen indil information yu gën a dëgër, gën a leer ci ñi Macky Sall di liggéeyloo en 2019. Pour ngeen yeewu, lan moo tax Macky Sall ak mer mi sénégalais yi meroon, mu am cinq candidats pour dem élection présidentielle en 2023, 2024? Lan moo tax Conseil constitutionnel indil leen 20 candidats? Système de manipulation électorale. Yeewu leen, du ngeen ay dof. Yeewu leen léegi nii. Élection kenn mënu ko sàcc Sénégal. Laaj leen ma lan moo tax Assane Diouf wax leen lool. Élection kenn mënu ko sàcc Sénégal, parce que bu fekkee ne sénégalais yi ñi am pas-pas, ñi nga xamante ni dañoo focus, teel nañoo yeewu, xam ne 12 ans la ñu toog di jàmbat, 3 ans lañ ñu topp ci injustice, les 3 ans de Ousmane Sonko, les 8 ans de Ababacar, les 8 ans de Karim Wade, les 6 ans de Assane Diouf, les 6 ans de Khalifa Ababacar Sall, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak suñu mbokk activistes yi nekk ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Fadilou Keita, Ami Dia, pour rek neutraliser leen pour mën a def seeni manipulation, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp mënumaa lim seen tur. Réveillez-vous Sénégal. Du ñu bàyyi de, du ñu bàyyi de. Ay junni taxuñu fee toog. Heure bu ñu xëyee dañuy liggéey. Man li ma doon liggéey sama dund, xolal, liggéey naa ko depuis Amérique. Barke yonent Yàlla Muhammad, du ma dox fenn di ñaan kenn, xaaruma kenn ci mu defal ma lenn.
Heure bu ma xëyee, maa ngi sant Yàlla, nekk ci sama yëfi bopp, lijjantiwuma kenn, lijjantiwuma lu kenn di joxe, sama yoon nekkul ci lenn kenn lu dul jàmmu Sénégal. Benn vert, jaune, rouge, le drapeau national sénégalais. Képp koo xamante ni maanaam nite nga, nite nga, Yàlla dimbali la nga xam lan mooy importance su Sénégal, xam lan lañu maam Borom Touba doon xeexal, xam lan lañu maam Alaaji Malick doon xeexal, xam lan lañu maam Limaamu Laay doon xeexal, maam Baay Ñas, Bu Kunta Njaasaan ak ñeneen ñeeg ñeneen ak ñeneen, ba wàcc ci Serigne Saliou Mbacke, wàcc ci Cheikh Sidi Mokhtar, wàcc ci Serigne Mountakha Mbacke. Jàmmu Sénégal, jàmm jooju xoolal moo tax ñuy xeex ñun. Xoolal, dem kasoog ñàkk a dem kasoog, dund ak ñàkk a dund ak lépp la ñu yemale. Bu Sénégal amee jàmm, même bu ñu faatoo, xoolal, dinañ yëg ne Sénégal am na jàmm. Wallahi billahi, parce que ñi fi jóge sax, xoolal, ba tey ay partenaires u Sénégal lañ, dañuy am yëg-yëg ci Sénégal. Te dige bor la, dige bor la, dige bor la. Moo tax lépp la ñu war a continuer. Xoolal, xeex bi day continuer. Numéro 1 des candidats, Bassirou Diomaye Faye, système over. Numéro 2 des candidats, Khalifa Ababacar Sall, système over. Numéro 3 des candidats, Déthié Fall, système over. Man maa leen ko wax, Assane Diouf, te waxuma leen ko ci bànneex, waxuma leen ko ci ay lii moo neex Bassirou Diomaye. Non, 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 dama leen koo wax ci xolal dëgg ak dëggal. Ousmane Sonko, man maa ko mujjee gis Bassirou Diomaye Faye, man maa mujjee gis Bassirou Diomaye que Ousmane Sonko. Waa Pastef yi, ku ci demul visite seeti ko, man maa la mujjee gis Bassirou Diomaye, parce que en mois d'avril, le 7, le 7 avril, xawma le 8, man ak moom fanaan nañu central 3 fan, 3 fan. Man ak moom ñoo koy fanaan central, retour de parquet. Moom Bassirou Diomaye, man ak moom ñooy tegalante bopp. Wallahi, mbuusu ndox bi mu ñëwee ne dër bi nangam nangam, ma woo garde bi di ko wax pour mu jox ñu même sama jaget pour ñu kii ko. Man maa yónnee ñaari sachet ndox pour ñu mën ci teg suñu bopp, ñaari sachet ndox yu 700. Bassirou mi ngi may dégg, pour mu am fu mu teg boppam nelaw, ma am fu ma teg sama bopp nelaw. Kon xam naa lu mu bon bon dara ci Bassirou Diomaye, parce que nekkuñu woon toog di xoolante rek. Liñ doon waxtaan yépp mooy actualité dëkk bi. Te boobu man ci sama bopp defuma sama xel sax ne kii war na mën a nekk candidat, mais jikkoom ak jëfam ak respectam ak yaram